Yéen Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha Allahu, kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha Allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha Allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha Allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha Allah. Loolu yëpp, képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu Borom subhanahu wa taala.
Kon mbokk yi nga xam ne yéenay topp diwaan bu tedd bi di Fulkul Masoon, rawatina xasida gi nga xam ne mooy Laysal Biru ñi daane woon sabir ni allahuma an jumlati ma lillahi qad taraktu muhammama. Yàlla, lépp loo xam ne lekk la gu neex ma bàyyi ko ne man Sëñ Tuubaa du ma ko lekk, nang ma may ma man koo muñ. Da waxoon naa leen ne lekk yu bari dañoo lekk yu neex yi dañoo bari ba jàmm bi dëgg-dëgg mantu muñ lépp, doon taxaay nañ ko ko sax, doon te baaxul sax ci santem, baaxul sax ci wàllu li nga xamee ne mooy wér-gu-yaram. Xoolal xeeti jimbo yeeg nangam yi yëpp nga xam ne baaxul ci yaramu nit ki. Bari na ku dem laabi siina moo la fa yóbbu, bari na ku siyaare ji bàmmeel ya, lekk yu bon yi rek la kese moo tax nga ñàkk wér-gu-yaram. Sëñ Tuubaa nag waxuma la sax lekk yu bon yi yooyu nga xam ne ay ceeb yi ñuy jumboog yooyu sax du ko daan lekk, waaye gépp lekk goo xamee ne naturel la, nga xam ne benn dafa bàyyi ko ci gàncax wala mu bàyyi ko ci garab lu mel ni pomaki nangam yooyu yëpp, lu muy neex neex da ko tege woon ne. Kon kooku ku mën a muñ rek, ku mën a muñ rek moo ko mën a bàyyi. Ndax waxoon naa ne léeg-léeg rek ñu aaye la ceeb, dégg nga, médecin yi aaye la ko, waaye du tee ngay sàcc di lekk ngir da ngaa defe ne mënoo koo muñ. Kon loolu ñàkk gee mën a muñ gi la. Moo tax mu ne ko yow suñu borom nag ma muñ la, yow suñu borom, mboolem la nga xamee ne dama ko bàyyi ngir sa jëmm ji ak lu man di doon rek, na ma ko muñ la ba bu mu ci dellu mukk di ko jëfandikoo di ko lekk. Abdil kon nag Yàlla na nga wetteewal lee ñeel ma daarin àdduna ko àlaxira xayran yiw min jamiha ma xat taraktu ci mboolem la nga xam ne bàyyi woon naa ko bi hurmati safiya ci xorma yonente ba nga xam ne mooy ajiram mu mbindee fi de. Gis nga de, kon lim jaayanteeg Yàlla lu ko ñor la, ndax daanaka fii ñu toll ci xasida gi yëpp moom lay waxanteeg boromam de. Mu ne Yàlla, loolu nga xam ne nag sànni naa ko bàyyi ko lépp nag ma ko muñ loo ba bu sama xel nekk bu ma ko jëfandikoo waat. Waaye nit kay kanaa bu ñàkkee dara sañ naay wax Yàlla na ko joxaat ma leneen. Moo tax mu ne ko lépp lu ma bàyyi nag damaa bëgg nga wetteel ma ko àdduna ak àllaaxira, loo xam ne yiw lay doon. Ndax amaana lekk yi, lekk gi nga koy lekk mën naa ñàkk doon yiw, doon tam mën naa neex ci lekk gi nga koy lekk, mën nga ca yëg bànneex wala neexaay lekk ga. Waaye mu ne ko nag àdduna ak àllaaxira damaa bëgg na nga wetteel ma ko yiw. Mbooleem lu ma bàyyi woon yëpp na ma ko wetteel yiw ci àdduna ak àllaaxira. Danga ko def ci xorma yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy ko Yàlla nangu am tinoom de sallallahu alayhi wasallam. Insib ne Yàlla na nga musal bi jaay ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla na nga musal ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mi ne rojoxe may dellu li waahidin jëm ci kenn min xaa ci yooyu wasita Yàlla na nga dolli xusooxeen sama toroxlu de. Yàlla, loolu ma jaayanteeg yow te bàyyi ko yëpp te bëgg nga wettel ma ko yiw àdduna ak àllaaxira ci xorma yonent bi nga xam ne mooy ajramu ji. Maa ngi dagaan ci yow nga musal ma ci barke bi yonent bi, bu ma dellu ci yooyee, bu ma ci dellu benn, bu ma ci dellu ci benn di ko jëfandikoo waat ndem bàyyi naa ko rek. Ko te Yàlla na ngay dolli sama toroxlu, toroxlu gi may toroxlu jëm ci yow. Yàlla nga ko dolli ci waxtu heure bu ne may lagg rek di toroxlu jëm ci yow. Kon insib ne Yàlla na nga musal bi jaay ci darja yonent bi naru jon ci may dellu li waahidin jëm ci benn min haa ci yooyu. Wasita Yàlla na nga dolli xusoo xee sama toroxlu de. Comme loolu bàyyi naa ko ba noppi, Yàlla na nga musal bu ma ca dellu mukk. Rajawtu yaakaar naa ne annaka yow, annaka naka yow, gis nga. Takk fu danga ko fekk xan nii moolis ma jami xaxaa mboole seen ñoom ñëpp. Fii abadin ci luy sax ba faw. Waaye bil ma ni ànd ko remplacer ma ko ay xéwal de. Yàlla am naa yaakaar ju wóor goo xamee ne fu wóor laa ko teg. Ne yii ma jaayante yow yëpp bàyyi ko. Danga ma musal ba bu mu ci dellu mukk. Waaw, danga ma ko fegal ba du ma ci delluwaat mukk. Ak bu mu ci mën a doon rek yëpp rek yaakaar naa ne danga ma ci musal. Waaye yaakaar naa ne ba tey danga ma ci defal ay xéwal yoo xam ne ñooy gën, moo xam ci àdduna ak àllaaxira la. Yesir na nga yombalal. Lee ñeel ma asuxda ak dëddu. Wa kullama ak lépp loo xam ne tuhib danga ko bëgg. Wa sux Yàlla na nga màngal lee jëmee ci man abadan faw kullama lépp loo xam ne uhib.
Uhib bëgg naa ko de. Yàlla, maa ngi lay ñaan lu ñuy wax suxdu. Mooy koo xam ne lekk yi lu ñuy neex neex, àdduna lu muy neex neex du la yàqal mukk sa diggante sa borom bu la àdduna wëree sax. Waaw, mooy ku jekk àdduna ba noppi te yàqalu la dara sa diggante sa borom. Am na ñoo xam ne saa boo xamee daje nañu àdduna rek, fàtte nañ Yàlla ak lépp lu jëm ci Yàlla. Waa am na ñoo xam ne nag saa bu àdduna dikkee rek lañ dàq jaamu Yàlla. Gis nga Sëñ Saalihu noonu la meloon. Nga xam ne dalaan takk ay milliards, ay millions. Ba noppi nag gis nga néebam daan fanaan ak lal ba matul sax 5000 francs. Néeg ba matul 50 000. Ah, ba noppi jël milliards di ko dugal ci néegub Yàlla bi di jumaay Tuuba. Kon nag yësir na nga yombal lii ñeel ma asuuda ak dëddu. Wa kullu ma ak lépp loo xam ne tuxib danaa ko bëgg de. Yàlla nag ma yombalal ma dëddu. Dëddu mooy koo xam ne dafa jekkoo duna ba noppi te yàqalul ko digganteem ak boromam. Bokkut ak lu xew léegi nag. Ñàkk a jekkoo duna rek na dama dëddu. Déedéet, loolu du dëdd de. Loolu ñàkk a jekkoo duna rek la. Waaye wasux Yàlla na nga màngal abadan ba faw lee jëmee ci man kullu ma lépp lu may bëgg de. Waaye lépp lu may bëgg Yàlla na ma ko màngal jëmee ko ci man. Waaye nag ma yombalal dëddu, ndax dëddu lu jafe la. Bu la Yàlla yombalut mënoo ko. Ah, ndax ko àdduna ganese, àdduna num neexee nga wan ko gannaaw mel ni koo xamee ganesiwut la. Waaw, te mooy gan goo xamee ne képp koo xamee ne ganesi na la, danga ko jox sa yitte yëpp ba fàtte Yàlla. Mu ne nag ma yombalal li nga xam ne moo di ak dëddu ak lépp lu may bëgg rek na ma ko yombalal ma jot ci. Nabastu sànni naa fii sal yami ci biit bii bis lil ilahi jëmee ngir Yàlla rek tax. Maa xam nabastuhu la nga xamee ne sànni woon naa ko bilaa tanaay ci luru daytal. Mu ne sànni naa ci bii bis ma nekk ngir jëmmi Yàlla képp. La nga xam ne sànni woon naa ko mooy lam jaayantoon ba léegi, moom lay wax ne sànni na ko, dootu ci dellu, xelam sax dootu ci nekk. Léegi nag mu di ko bind di ko wax, moo tax mu ne nabatu sànni naa fii sal yami ci bii bis lil ilaahi ngir Yàlla dongu tax. Lépp lu ma sànni ngir Yàlla rek tax ne du ma ko jëfandikoo, Yàlla rek laa ciy seet. Li ma sànni mooy maa la nga xam ne xam na basto jotoon naa ko def, jotoon naa ko sànni. Tey damaa yeesal sànni gi bilaa tanaay ci am daytal, mooy du ma ci mos a jibaan mukk ba faw de. Ndax nit léeg-léeg mu sànni dara ay fan mu dellu soxlawaat ko, wala mu sànni dara ci jamono jam koy sànni njortoon na ne baaxul, mu gis keneen ku ko defar mu soxlawaat ko. Fustu tuufu naa bi kaw ni laay ci nekk lu Yàlla li ñeel ma. Wakaw ni ak sama nekkal loxo ñeel ko maal muxtaari ànd ko kañu tànn ka xayril kaw ni koy ngën ci monde yëpp de. Nee na am naa li ma bëgg, tuufu naa ci suñu borom nekk gi ma nekkal doon sama waay, waaye ak nekk gi ma ko nekkaloon ci jaamu ko. Nga xam ne jaamu gi yëpp nekkal ga ma doon nekkal Yàlla heure bu ne maa ngi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy ki gën ci mboolem monde yi. Nee na am naa li ma doon bëgg yëpp ci Yàlla nekkal gi ma nekkal, waaye nag laata mu may nekkal moom Yàlla dama koo nekkal ci waxtu ne. Kon boo bëggee Yàlla nekkal la, dee ko nekkal de. Ah, boo nekkee la Yàlla rek, Yàlla foo mën a nekk mu di la nekkal ci waxtu ne. Waaye kenn du jël sa lépp téyel ko sa bopp, doo jaamu Yàlla ba noppi bëgg Yàlla nekkal la. Déedéet, loolu mëntu nekk. Ba tey sax jumtuwaay yi bay ko ci Yàlla ñëpp ñëw ci jaam yi, noonu lañ meree, noonu lañ demee. Boo bëggee waaye alquran da ngay doon nitu alquran. Boo déggee Sëñ Tuubaa ne kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walillahi bi sakantu, téere bi Yàlla bi nekkal na ma. Kon lu tax mu ne nekkal gi ma ko nekkaloon moo tax mu nekkal ma. Man kaana lillahi kaana lahu jalla lahu wa man tawasal bil maa'i lahu qubilat. Képp ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la de. Ku tawsul ci barke bi yonent bi suñu borom nangul la. Mu ngi noonu. Yaar ba yow suñu borom sali Yàlla nga julli abadan fa wasalima te sëlmalaan yi jëlee ci man ala Muhammadin ci kaw Muhammad wa karima te Yàlla nga ko doolee teral. Aska salaatin gën kaa sell julli goo xamee ne tasmalu dana lambaale ala ali waa këram ña ma asaabi ànd ko mboolem ay saxaabaam ya wa kulli man ak képp koo xam ne tatabaxa topp na leen. Yàlla maa ngi dagaan ci yow nga julli ba faw te sëlmal ba faw jëlee ko ci man mu mel ni maa ko def, waaye lottu naa julli ci yonent bi, waaye boo ko defee rek day mel ni maa ko def. Na nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy Muhammad ci kawam te Yàlla na nga ko doolee teral moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey mu mel ni maa ko def. Julli ga ci gën a sell, ga ci gën a yëkkatiku goo xamee ne dana ñëw ba ci waa këram ña ak saxaabaam ya ak képp ku leen topp, julli gi ba tey dana ñëw ci ñoom, dana ñëw ci yow. Ku na nga nekkal lii ñeel ma bi ci barke bi yonent bi. Waxabta Yàlla nga may lii ñeel ma alkamala ak mat. Wasux Yàlla nga màng lii jëmee ci man al amala samay mbébét, li may bëgg yëpp bi jaahi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla nag may nekkal di fare ak man ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lépp loo may jox rek Yàlla na ma ko joxee ci barke bi yonent bi. Yàlla nga may insaanu kaamil ma mat sëkk. Waaw, doon jëmm joo xam nit koo xam ne ku mat sëkk lay doon de. Waaye Yàlla na nga màng jëmee ci man li nga xam ne moo di samay mbébét ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Xaqiq na nga dëggalal lii ñeel ma bi jaay ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam al imaana li nga xam ne moo di sunu gëm. Wa xaqiqa te Yàlla na nga dëggalal al islaama sunu islam wal insaana ak sunu insaan de. Yàlla ñoo ngi lay ñaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Imaan gu nekk ci ñun Yàlla na nga ko dëgëral gën koo dëggal. Waaye Yàlla na nga dëgëral islam gu nekk ci ñun, insaan gu nekk ci ñun, lépp na nga ko dëgëral de. Imaan ak islam ak insaan gi ñu am yëpp na nga koy dëgëral heure bu ne muy gën di yokk ci waxtu nu de. Yaay sama borom. Wa wali te yaay ki méngoo sama mbir abada faw. Wax wa te yonent bi wasilati mooy sama wasila ilayka jëm ci yow sarmada faw.
Yàlla, yow yaay sama borom, yow dong yow lay jaamu, yow yaay sama borom. Te yow rek yaay kii méngoo sama mbir ba faw, ndax ku gëm Yàlla la. Te yaay sama borom, yow lay jaamu, te yaay méngoo sama mbir ba faw. Bu dee yonent bi nag mooy sama sëriñ bi dox sama digganteeg yow. Manuma laa jaamu luru damaa jël yonent bi muy sama sëriñ di ko roy de ci jaamu ga. Samayte ni yaa ma tuddee bii ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Faxab na nga may lii ñeel ma. Bii ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jiwaaroo dëkkaaleeg moom. Ka ali ni ko waa këram ñi nañ dëkko woon ak moom bu sama bi ak saxaabaam ya. Yàlla, yaa ma tuddee ci dara yonent bi sallallahu alayhi wasallam li nga xam ne moo di al Abdul Qadim. Loolu mooy samaytani bi abdikal qadim yaa man yaquudu li busaratil qadim. Kon dafa bëgg wax na rek liggéey gi may liggéeyal yonent bi di jaamu Yàlla, loolu suñu borom moo ko ko tuddee. Mu ne Yàlla na nga may ci barke bi yonent bi ma dëkkaaleeg yonent bi. Ni nga xamee ne waa kër yonent bi noonu lañ dëkk woon ak yonent bi, bokk moom benn kër ak saxaaba yi, di bokk ak moom fu ñuy fréquenté wu. Maa ngi ñaan sama borom may ma dëkkaaleeg yonent bi noonu de. Samaytani yaa ma tuddee bi ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma doon al Abdul Qadim. Kon nag fa Yàlla na nga may lee ñeel ma bii ci barke bi yonent bi jiwaaruhu ma dëkk ak moom. Ka ali ba mel ni waa këram ñëw sama bi ak saxaabaam yi de nañ dëkkoon ak moom. Uktub na nga bindal loxo jëmee ci yonent bi ani jëlee ko ci man salaatan julli. Bi salaamin gu ànd koog sëlmal su ma li ali topp ñoñ ña wa sax bi ak saxaabaam yi alkiram ñi di way tedde. Ajib Yàlla na nga nangu jamiixa daxawaati mboolem samay ñaan. Waxabta Yàlla na nga may liya ñeel ma. Maa waxabta la nga xamee na mayoon nga ko li xiyaaril awliya. Ñeel tànneef ya nga xam ne ñoo di awliya uyi. Yàlla na nga bindal jëmee ci yonent bi salaatu wasalaam goo xam ne day mel ni maa ko yóbbu ci yonent bi, waaye man comme lottu naa ci rek maa ngi koy dagaan ci yow. Yow borom bi subhaanahu wa taala. Waaye na nga julliwaale ci waa këram ñu ak saxaabaam ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñu tedd lañ de. Waaye Yàlla nag ma nangul mboolem samay ñaan yi nga xam ne ñaan naa la ko. Yàlla nag ma may mboolem la nga mayoon awliya yi nga xam ne ay tànneef lañ. Ndax nit dana nekk wëliyu rek waaye du bokk ca tànneef yi dëgg-dëgg. Waaye am na awliya yoo xam ne tànneef lañ, Yàlla leen tànnal boppam comme ni mu tànnee ulul asmi, noonu la leen tànnee jagle leen boppam. Mu ne kon Yàlla na nga nangu samay ñaan yëpp te Yàlla na nga may la nga xamee ne mayoon nga ko. Tànneef awliya yëpp na ma ko may man kenn de. Wajaxtu jëmale naa wajji sama jëm ilee ko jëmee ko ci yow yaa karim yow mu aji tedd. Fa sox Yàlla na nga màng ilee jëmee ci woon maa yëfoox loo xam ne dana féete ko maa arom la ma doon sàkku rek. Yàlla jooyal naa sama mbir yëpp jëmee ko ci yow kottu, amul kenn ku may jaamu. Waaw, bàyyi la fi yow Yàlla déedéet, amul kenn ku may ñaan, amul kenn ku may jàmbar sama tumuranke bi. Ndax yaay karim, yow yaay ku tedd, balaa nit dala ñaan sax nga defal ko. Waaw, ndax la nga koy may yow soxloo ko de. Pour nit ñaan la rek moo tax nga di ko jox noonu. Léeg-léeg sax mooy kërim mooy ko xam ne bana nga ko ñaan mu defal la. Kon nag jël naa sama jëmm lépp jox la ko yow Yàlla, yow mi aji tedd. Bu waxee loolu rek mooy dafa jubloo ñaan Yàlla moo tax mu teg ci ñaan nga. Yàlla kon nag Yàlla na nga màng jëmee ci man lépp loo xam ne maa ngi koy sàkku. Na nga màng jox ma sax lu féete kaw li may sàkku. Anta yow alla si yow yaay ki nga xam ne la artaji du ma yaakaar si waaka ku dul yow. Kon nag fa allimani Yàlla nag ma dollee xamal fa yow. Wax fi nii te Yàlla nag ma fegal xeddaaka sa noon de mooy noonu sëriñ bi. Yàlla yow yaay buur bi nga xamee ne ku dul yow rek du ma ko yaakaar, yow rek laa yaakaar, loolu mooy firi mi. Yow rek laa yaakaar, aw ma keneen ku ma yaakaar ku dul yow. Bu ma jaaxle yaa may xettali, fu mën a nekk yaa may xettali, yaa may dimbale. Kon nag ma dollee xamal sa bopp, ndax Yàlla bu lay xettali da nga soxla mu gën laa xamal boppam, nga heure bu ne nga gën di ko xam, ndax gën di ko xam googu day waral nga gën di ko sant, di ko jaamu, di xam mooy kan ba nga teg ko palaasam. Waaye Yàlla nag ma fegal li nga xamee ne moo di sab noon. Képp ku may noonu yow Yàlla na nga musal ci moom de. Daaxa xat na biyee ci man alxaalu sama melokaano, daaxa xat na biyee ci man alxaalu mbir mi. Wa anta waaye yow nag unsi yaay ki may wéttal dunya fii ci àdduna wa uxra ak alaxira maa xayril insi ànd ko ki ngën ci nit ñi te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Man daal xat naa man Yàlla. Man sëñ Tuubaa yow Yàlla xat naa lool, xat naa lool ba fu xat yem. Xat naa daal, tiis yi daal bari na ci man tukki bii ma nekk. Musiba yeeg naqar yëpp maa ngi koy jànkuwanteeg, maanaam daal xat naa dëgg. Xam nga léeg-léeg nit ki day toll ci mama boo xam ne aaw du mën a nekk kenn. Ku Yàlla bind du mën a nekk moom ngir xataayu jamono li muy dund moom rek moo koy xam. Moo tax mu ne ko nag loolu nag yaay sama wéttal. Kon Yàlla rek moo xam xat gi nekk ci moom. Waaye benn mbindeef du ko xam, du nasaraan yi nga xamee ne ñoom la ànd ak kenn du ko xam ci ñoom ku dul Yàlla rek mi nga xam ne moom la koy wax de. Moo tax mu ne ko dàq xat na bii ci man alxaalu mbir mi. Ah, maa ngi jànkuwante xat-xat yu bari ak jafe-jafe. Waaye du tee nag wa anta yow unsi yaay sama wéttal, te ba muy wax li mu ngi ci biir nasaraan ya, kon ñoom deful leen wéttal de. Yaay sama wéttal dunya fii ci àdduna uxra ak alaxira maa xayril insi ànd ko ngën ci nit ñi de. Yow yonent bi ay yéen sama wéttal. Waaw. Kon loolu ci mat a bàyyi xel la. Mu ne dan na nasaaral yow ma bil jiwaari fa liirul xum karaman yaa baari. Waaw. Waaw, dan na nay na. Ana ñan ñoo nay? Mu ne an nasaara tubaab yi al yow ma tey ji bil jiwaari ci dëkk ci dëkkooga de. Kon nag farul hum.
Yàlla nga leen tàggatal lii ñeel ma karaman ci sa tiraanga yaa baari yow Yàlla muy aji bind ji de. Mu ne tubaab yëpp tey bis bii nii dañoo naye dëkk ak man. Bëgguñee dëkk ak man. Kon nag na nga ma leen tàggatal ñoom ñëpp, na nga ma leen mokkal seen xol ya, na nga mokkal seen cër ya, na nga tàggat seen xol ya, comme dañoo naye dëkk ak man tey jii. Dem nañ ba soxlaatuñ sëriñ bi sax ci biir tukki bi, bëgg duñ koy gis sax ci seeni bët ngir jafe-jafe yi nga xam ne moom la leen di indil. Moo tax mu ne dan na nay na an nasara nasaraan yi al yawma tey ji bil jiwaari ca dëkkoo ga. Dëkk ak man sax dañ koo nay tey ji, mooy kenn ci ñoom nanguut ko. Kon nag farul hum Yàlla nga ma leen tàggatal lii ñeel ma karaman ci sa tiraanga yaa baari yow muy aji bind ji de, tàggatal ma leen ñoom ñëpp, ndax yaa leen bind, man nga leen di tàggat. Yow Yàlla, loo tàggat rek, loo tàggatal doomu aadama rek man koo jëriñoo. Rul hum Yàlla nga leen dollee tàggatal dawaa man ba faw lii ñeel ma yaa jabaaru yow muy aji am kattan ji de. Fa anta yow jaaree yaay ki dëkkaale ak man wa neex ma amul morom aljaaru aji dëkkaale ji de. Yàlla nga ma leen dollee tàggatal ñoom ñëpp. Na nga ma leen tàggatal ba ma man leen di jëriñoo te duñ ma mën a lor. Kooku mooy tàggat gi. Yàlla man laa tàggatal loo xam ne danga ko mën a jëriñoo te dootu la mën a lor. Lu mel ni xeeti bàyyi ma yi, fas ak nag ak gëlëm, Yàlla da ko tàggat doomu aadama mën koo jëriñoo te du ko mën a lor. Waaye su ko Yàlla tàggatuloon doomu aadama bi, wallaay laa sim ko doon kenn du mën a jëfandikoo nag wala gëlëm wala xeeti jumtuwaay yi nit ñi da war yëpp, kenn du ko mën a jëfandikoo de. Léegi nag Yàlla da ko tàggat ma tax doomu aadama mën koo jëriñoo te du ko lor. Moo tax mu ne Yàlla nag ma tàggatal mboolem nasaraan si, yow mi nga xam ne yaa aji am kattan ji. Ndax yow kat yaay sama dëkkandoor. Waaw, heure bu ne yaa ngi ànd ak man, damaa dëkkaale ak yow. Est-ce que dafa tagg Yàlla ci fexlu maa lil mati, Yàlla mi nga xam ne mooy sama dëkkandoor te heure bu ne maa ngi ànd ak moom. Mu ne rul na nga leen tàggatal dawaa man faw li ñeel ma fil bari ci biir géej gi wa fil bari ak ci biir jéeri ji. Yaa jabaar yow mi aji am kattan ji de bil haadi ci dara jaay yonente bay aji gindee ji. Alwa fii kay aji matal kóllëre de. Waaw, Yàlla nag ma leen tàggatal ci biir géej gi jéeri ji yëpp fi am. Waaw, ni ma mel ak ñoom ci jéeri ji rek, nang ma leen tàggatale noonu ci biir géej gi, mooy bu ñu man ci man dara. Yow mi nga xam ne kuy am kattan ku ne yaa ko ëpp kattan. Waaw, waaye tàggat gi nag na amee ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy aji gindee ji tey aji matal kóllëre. Kon boo leen di tàggat, nang ma leen tàggatalee ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne, waaw, képp koo xam ne gindee ko na ci njubam nga gindee ko. Waaye mooy ki nga xam ne mooy alwafa, mooy ki matal kóllëre diggante boromam. Lam si ñëw na boromam yëpp ci jaamu ko, kooku du ci fecc dara. Waaw, moo tax ne rulhum na nga leen tàggatal ñoom nasaraan si dawaa man faw li ñeel ma fil bahri ci biir géej gi bu fil bari ak ci biir géej gi. Yaa jibaar yow mi aji am kattan ji bilaa ji ci daraja aji gindee ji alwafi kay aji matal kóllëre de. Kooko yonentu sallallahu alayhi wasallam de bokk na ci turam ya alwafi. Waaw, yow Yàlla ij'alhum ñoom nasaraan si na nga leen def san sawin xiyaadi ñi borom nosu, sawin xiyaadi ñi borom womatul yi ñëw ci man fil bari ci biir jéeri ji wal baxri ak géej gi ala tamaadi ci luy dappatoo sax ba faw de. Amin, Yàlla nga nangu ñaan yaasal xars yow Yàlla muy borom xaras. Xayra mujib yow ngën ci aji wuyu ñaan. Yaa xayra mujib yow ngën ci aji wuyu. Ndax wata multarin ñaana koo xam ne ku ñu loru loola daxaa ko koog ñaan na la. Yaa xarib yow Yàlla mu di aji jege ji de. Yàlla maa ngi lay ñaan nasaraan sépp na nga leen def ñu womatu ñëw topp ma ci dimbale diina. Moo xam ci biir jéeri ji géej gi yëpp ci luy sax ba faw. Na nga ñoddi seen nos koy ñoom ñëpp ñoo topp man Sëñ Tuubaa di dimbale diina ni may dimbale diina. Loolu nag ñaan gu am solo moo tax mu ne ko Yàlla maa ngi lay ñaan, Yàlla nga nangu ñaan yow mi borom aras. Yow mi nga xamee ne yaay ngën ci koo xamee ne da nga nangu ñaanu koo xamee ne dafa nekk ci ay jaaxle ba noppi ak problème ñaan la, yaay ngën ci ku koy nangu de, ndax yow de ku jege nga. Moo tax mu ne amin, Yàlla nga nangu ñaan yaa salaat yow Yàlla mi borom aras. Yaa xayra mujib yow ngën ci aji wuyu ndax wata multarin ñaana koo xamee ne ku ñu loru loola daa ko koog ñaan na la. Yaa xarib yow mi aji jege ji. Loolu mooy ku nekk ci ay problème, ki gën ci koy ñaan bam nangu ko, kooku mooy borom bi subhaanahu wa taala de. Ba man la caa génne. Wajëx Yàlla nga jëmale lii ci man allahuma yow sun borom. Foo xuma urit lu kawe sama bëgg-bëgg fil bari ci biir jéeri ji wal baxri wala géej gi wa jënim ni te Yàlla nag ma sëril almarit aji fitirlu jët di seytaane de. Xataa akoona ba danaa nekk xayra abdin di gën ci jaam wa xadim di gën ci ab liggéeykatub yonent sallallahu alayhi wasallam lakka ñeel la la day ka fa yow de. Saxtirabin mbir moom mooy borom jege. Yaa kirib yow Yàlla mu di aji tedd ji de. Yàlla nga jëmale ci man yow sunu borom lu kawe sama bëgg-bëgg, Yàlla na ma ko jox ci biir jéeri ji ak géej gépp. Bu dee jéeri ji lu kawe sama bëgg-bëgg nag ma ko fi jox. Bu dee géej gi lu kawe sama bëgg-bëgg nag ma ko fa jox. Waaye Iblis mi nga xamee ne képp ku dox jëm ci Yàlla mooy aji féttarlu ju jaar ci yoonu Yàlla, dana fexe ba dogale la di la agressé. Mu ne nag Yàlla boo musile ci Iblis danaa nekk na ngën ci jaam ak ngën ci xadim. Mboolem ñiy jaamu Yàlla ma gën ca.
Mboolem ñuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma gën ci de. Waaye nag su ko defee nag ma jegele Yàlla, yow mi nga xam ne yaay aji tedd ji, ndax boo nekkee ngën ci jaam, ngën ci liggéeykatu yonent bi, fokk nga jege Yàlla. Moo tax mu ne xataa ko na sabab soos danaa nekk xayra abdin di ngën ci jaam. Wa xadim ak ngën ci koo xam ne day sax dàkk di liggéeyal yonent bi la ka ñeel la de, la ka jëm ci yow. Waaye la day ka fa yow nag, nga xam ne fa Yàlla mooy jaam bi gën moom Sëñ Tuubaa. Waaye nag fa Yàlla mooy ki gën ci xadim yi de, ñiy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp gannaaw bu yonent bi jàllee mooy gën ci jaam ña. Waaye Seex Tiraabin mbir moom may borom jege la yow Yàlla, yaa kërim yow mi aji tedd. Yesir Yàlla na nga yombala lee ñel ma. Imtisaala may topp kullama lépp loo xam ne umir digalees nga bi ca moom de. Maaj naa bi ànd koog may teet muy wëttandi ko kullama lépp loo xam ne xusu terees nga ko de. Yàlla nag ma may lépp loo digle kem sama kàttan ma topp ko. Ndax lu Yàlla digle dafa bari ba kenn mantu def lépp. Waaye lu Yàlla tere kasaalika kenn mantu bàyyi lépp. Loolu nag lu jafe la muy topp digle suñu borom yi. Ku mën a muñ rek ko man de. Bàyyi lépp lu bon mu wóor ne lii lu bon la, li Yàlla ko digle nga dem topp digle Yàlla yi ba bàyyi lu bon yi, loolu ku mën a muñ rek ko man. Waaye tere Yàlla yi dafa bari ci jamono yi ba nga xam ne boo xoolee gis, boo xoolut gis. Nit ñi sax léegi ñoo lay xapp yu bon yi. Waxuma la sax nga làqatu, waaye nit ñi ñoo la koy xapp. Moo tax ma ne ko yesir na nga yombala lii ñel ma imtisaala may topp kullima. Lépp loo xamee ne umir digalees nga bi ci moom de, lépp loo digle nag ma yombalal ma man koo topp ci sa kàttan de. Waaye maa tina bi ànd koog teet. Kullima lépp loo xam ne xusi terees nga ko de, lépp loo xam ne dangaa tere ko ci jëm rek. Yàlla nag ma yombalal ma bàyyi ko, ndax lu bon kenn mantu bàyyi lépp. Nawaytu yéene naa kaw ni sama nekk samti saali di borom topp. Wàcc naa bin ak teet lépp lu Yàlla tere. Bil istiqaamatin ànd ko jub kocc. Fa yisir kal kon nag Yàlla na nga yombalal lii ñeel ma alkitaab téere ba. Yow sun borom yéene naa lépp loo xamee ne yaa ko digle ma di ko def. Lépp loo tere ma bàyyi ko. Loolu yëpp yéene naa ko, waaye man yéene bi rek laa am. Kon nag jaam bi bu yéene, Yàlla mën na ko yombalal yéeneem ba. Bu dee moytu lu bon, Yàlla mën na ko yombalal mu man ko moytu. Bu dee topp lu baax, Yàlla mën na ko yombalal may ko kàttan mu di ko def de. Waaye mu ne ko nag ma defal li nga xam ne moo istiqaama ak jub kocc te dootu mu wàcc ci yoonu siraatal mustaqim. Kon nag Yàlla nag ma yombalal li nga xam ne mooy téere bi di Alquran. Waaw. Kon nag nawaytu yéene naa kaw ni sama nekk samti saalin di borom topp li nga xam ne danga koo digle, wàcc naab di borom teet li nga xam ne danga koo tere. Bi istiqaama de yéene naa ànd ko jub kocc. Yéene bi rek laa am. Léegi nag lépp Yàlla koy matal. Jaam bi moom day am yéene bi rek ak bëgg-bëgg bi. Ba noppi nag jëm ca nag lagg jëm ca. Su ko defee nag Yàlla kattanu ko defal ko ko de. Moo tax ma ne fay sir Yàlla nga yombale li ñeen alkitaab téere bi di Alquran. Ba ma man di ko jàng. Waaw, di ko tartil te di ko tajwid, di ko jàng njàng mu teey, di seetantal ay maxnaam de. Loolu ba tey lu jafe la. Am na ñoo xam ne bañ bay ko ca daara ji lañ gëj a xool Alquran. Ijaal na nga def kitaab ko sa téere bi. Wama ak la nga xam ne sanna yoonal na ko arasul kanu yónent bi. Arasul kañu yónni ka. Sali Yàlla nga julli alay ci kawam bi salaamin julli gu ànd ko sëlmal. Yaa jëlil yow Yàlla mu di aji màgg je. Yàlla na nga def sa téere bi ak sunu si yónent bi salaay salaam lii dégg nga de? Ah ax naa na nga doy loolu yi ñeel abadan faw anib ti daaxi walis topp bi daaga. Wajuta Yàlla na nga tabe lii ñeel ma bihima ci ñoom ñaar ñooñee. Bi ti baaxi ci topp sunna de. Yàlla maa ngi lay ñaan nag ma doyluloo ci Alquran ak sunna. Ba nga xam ne du ma topp mukk biddaa, ndax ku wàcc Alquran wàcc sunna rek yaa ngi topp biddaa. Waaye ku yéeg ci Alquran yéeg ci sunna rek mooy yaa ngi topp sunna de. Loolu la ñuy axadu sunna, mooy ñi nga xam ne Alquran rek. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane bàyyi naa fi ñaar yoo xamee ne ku leen jàpp doo réer mukk. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne mooy téere bi Yàlla bi ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne ijaan defal kitaaba ka sa téere bi wama ak la nga xamee ne sanna sunnaal na ko, mooy yoonal na ko arasool ka ñu yónni ka. Sali Yàlla ko julli alayhi ci yonent bi bi salaamin gu ànd koog sëlmal yaa jëleel yow Yàlla mu di aji màgg ji. Nang ko def. Ax naa muy aju doylu lool lii ñeel ma abadan faw. Ma doylu ci Alquran ak sunna, yéeg ci Alquran ak sunna rek te di ko pratiquer an ibtidaax walis topp bidaa. Wajutta Yàlla nga tabe lii ñeel ma bii ma ci Alquran ak sunna bi tibaax ci topp sunna de. Waaw, mu ngi noonu. Amoon su danaa muslu bi ko ci sa kàttan. Min rukooni sama jeng. Li si waa jëm ci dara dara loo xamee ne tuxi boo dana ko bëgg ka nafsin lu mel ni ki bakkan. Waxawaa ak li nga xam ne moo di bànneex de. Yàlla maa ngi muslu ci sa kàttan may jeng. Donte sax lu toll ni peppum sara la. Lu mel ni may topp sama bànneex wala sama bakkan lu toll ni peppum sara sax. Yàlla maa ngi muslu ci sa kàttan nga musal ma ci maanaam daal bu ma topp sama bakkan mukk wala sama bànneex lu toll ni tarfatul ayni. Waaw, sama bakkan ko bëgg wala sama bànneex rek. Maa ngi muslu ci sa kàttan may jeng di dem ci loolu. Kon avance maa ngi muslu bi ci sa kàttan miinu ko ni sama jeng li si waa say in. Jëm ci dara loo xam ne tuxi boo dana ko bëgg. Kanaf si niki bakkan bi xawa ak bànneex bi. Lépp lu bakkan bi bëgg wala bànneex bëgg ko ma di ko topp. Maa ngi muslu ci loolu nga musal ma ci de.
Isrif kon nag Yàlla na nga wëlbati xawaay sama bànneex. Li di daak mu jëm ci li nga gërëm abara faw. Wajal Yàlla nga def nafsi sama bakkan saata xayrin mi borom yiw. Waxuda ak njub de. Yàlla sama bànneex ci boppam na ma ko notal. Ba nga xamee ne heure bu ne dama ko xirtal ci li nga bëgg te gërëm ko ba faw. Waaye Yàlla nga def sama bakkan bi heure bu ne ci lu baax rek lay nekk ak njub. Du wàcc yoonu siraatal mustaqim mukk. Loolu mooy bakkan boo xam ne boromam tàggatal na ko. Sux Yàlla nga màngal. Léegi jëmee coon maa la nga xamee ne tuhiboo danga tuhiboo danaa ko bëgg de. Waaw. Sux Yàlla na nga màngal lii ñel ma. Maa la nga xam ne tuhiboo danga ko bëgg. Wa sux ni na ma ko màngal. Li ma tubi jëmee ko ci la nga xam ne danga ko bëgg de sarmadan faw bil man ni ànd ko xéewal de. Yàlla maa ngi lay ñaan. Lépp loo xam ne bëgg naa ko nag ma ko màngal. Waaye na daje mu doon nanga ko bëggee de. Lépp lu may bëgg rek na ma ko màngal jox ma ko. Waaye nanga ko màng boole ko ci la nga bëgg de. Waaw, ci waxtu wu ne. Waaye nag ma ciy defal ay xéewal ak teraanga yu yaatu. Moo tax ma ne ko soxna nga màngal yi jëmee can maa tuhiboo lépp loo xam ne danaa ko bëgg. Wa soxna te Yàlla nag ma màngal li maa tubi jëmee ma ci la nga xam ne danga ko bëgg de sarmadan faw bil mel ni ànd ko xéewal ya. Kon lépp lu ma bëgg Yàlla nag may màng rek di ma jëmee ci la nga bëgg ci waxtu wu ne de. Sama bëgg-bëgg daal na dëppoog sa bëgg-bëgg te Yàlla nag may defal ay teraanga yu dul jeex ak xéewal de. Ijaan Yàlla nga def xayaati sama dund. Saata yum nin muy borom barke. Wasaxa ak yaatu wasaata bisrin tey borom mbégte waxu dan tey borom njub wa man fa akuk njëriñ. Yàlla sama fan yëpp sama dund gépp damaa bëgg mu doon dund gu barkel, dund gu yaatu, gu naat, gu bari ay xéwal ak i teraanga. Dund goo xam ne mbégte rek lay taxoo ak njub ak njëriñ ak suñu borom yi. Du mos a wàcc yoonu suñu borom subhaanahu wa taala, googu dund mooy li am solo. Wa jeex Yàlla nga jëmale lii ci man alxayra mboolem xeeti yu yi. Wa ku fata Yàlla nga fekk ak darara mboolem xeeti lor yi anni mu sarima bi jaahil Mustafa ci darajaay ka ñu tànn ka xayril wara kay ngën ci mbindeef sallallahu alayhi wasallam. Yàlla fu yiw mën a nekk Yàlla na nga ko xëcc bu ñëw ci man. Fu lor mën a nekk Yàlla na ma ko fegal ba bu ma jublu. Ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy Mustafa di ko ñu tànn di ngën ci mbindeef de. Uktu bi na nga bindal loxo jëmee ci yonent bi. Al yawma tey ji salaatan julli wa salaam gu ànd koog sëlmal suma li ali topp waa këram ñëw sama bi ak saxaabaam ya. Alkiram ñi da way tedd de. Yàlla na nga bindal jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey ji mu mel ni maa ko def. Julli goo xam ne day ànd koog sëlmal waaye na nga ko bindal ba tey waa këram ña ak saxaabaam ña xam ne ñu tedd la ñoom ñëpp na nga julli ci ñoom sëlmal de. Uktub ba tey na nga bindal loxo jëmee ci yonent bi. Xan nii jëlee ci man Sëñ Tuubaa mu mel ni maa ko def. Salaatan julli goo xam ne min ka day bàyyi ko ci yow. Ah waxab te Yàlla na nga may. Lii ñeel ma xel man xam-xam ba fox man ak dégg xam-xam ba. Xaan kaa ci yow de. Ah kooku mooy dégg Yàlla. Sa xam-xam yëpp dégg-dégg bi yëpp na doon loo xam ne ci Yàlla lay nekk de. Yàlla kon na nga bindal yonent bi salaatu guy bàyyi ko fa yow nga jëlee ko ci man sotti ko ci kaw mu mel ni maa ko def ndax lottu naa ci. Na nga may xam-xam bu bàyyi ko fa yow ak dégg goo xam ne lépp rek day dellu ci Yàlla. Am na koo xam ne xam-xamam lépp mooy dégg-dégg mooy àdduna rek. Waaye amul ca dégg-dégg mi du jëm ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Amul benn masala moo xam ne dégg na ko ngir Yàlla rek tax ngir àdduna rek tax moom la ci xool ndax masala bu dee ci fiq masala mu ne am na atteeb àdduna, am na atteeb yawmal xiyam. Am na ñoo xam ne nag dañuy attewoo masala noo xam ne rek nu mu neexee nit ñi la waaye duñ ko attewoo nu mu neexee borom bi. Kon waxab Yàlla nga may lii ñel ma xel man xam-xam. Waaw, te mooy xam-xamu sariya ma fa xama ak dégg gële an kaa walis la de. Isif na nga muri lii ñeel ma may gis al asrara mooy yu nëbbuti fil kitaabi ci biir téere bi di alquran wa fil hadisi ak hadis yonent bi. Wala tusil te Yàlla na nga dëñal hijaab yi sama ciiraay de. Yàlla maa ngi lay ñaan mboolem asraar yi nekk ci alquran ak hadis nang ma ko muril ma di ko gis. Lépp loo xam ne ciiraay la buy dox sama diggante asraar yooyu ba duma ko mën a gis, Yàlla musal ma ci de. Ndax kenn ku nekk xataa ba ci xasida yi sax asraar yi dañ la ko nëbbu. Alquran asraar yi dañ la ko nëbbu mënoo koo gis waaye buñ la ko wuñuloo rek mën koo gis de. Ba loo bëgg rek kooku du fanaan àll. Loo bëgg rek ci sens la ko Yàlla def bala ngaa bëgg rek Yàlla fekk la ca. Waaye loolu yëpp dañ koy nëbbu. Lu dul ña nga xamee ne dañuy gëstu ko ak sonn ba Yàlla di leen ci xamal ak lëf rek donte mënuñoo xam lépp. Kemil na nga matalal ilaahi yow sama borom. Saahiri sama saahir wa baatini ak sama baatin. Wajut te Yàlla na nga tabe lii ñeel ma bina bi ci daraja yonente bil ko waa mi ne yi nga xam ne mooy yu nëbbu ya ma di ko gis. Yàlla na nga def sama saahir ak sama baatin yëpp ñi dëppoo melo saahir ak baatin yëpp nañ mat sëkk doon insaanu kaamil ci maxnaa saahir ak baatin yëpp. Waaye nag ma may yu nëbbu yi ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wasallam ma di ko gis de. Inee man Sëñ Tuubaa day fon gan la jaahilun guddi aji réer xaribu doon ku tumuranke ab doxandéem. Wa innaka te yow Yàlla mii may wax alfataaw yaay hubbi waa kon wal mujibu tey aji nangu ñaan de. Man Sëñ Tuubaa de sab gan rek la koo xamee ne dafa réer xamul dara ñàkk xam-xam lool doon koo xamee ne ab doxandeem rek la nekk ci tukki bi ci biir noon yi ci biir nasaraan si. Yow mii may wax ne nag sa gan laa yow Yàlla te doonuma gan ci nasaraan si donte ñoo fi indi sax. Gis nga ba tey du leen def wéttal du leen def ay xarit du leen def ay soppe. Waaye Yàlla rek la lay defe ne moom gan la ci Yàlla, Yàlla moo koy wéttali. Moo tax man ko yow Yàlla yow yaay kii hubbi waa koon bi tey aji wuyu ñaan de. Képp koo xam ne ay buntum hubbeeku na Yow la ñaan nga hubbil ko ko. Képp koo xamee ne am na ay ñaan yu ko jaaxal, waaw, saa bu demee ba nangu, waaw, ñaanam yooyu, aajoom yooyu faju ci yow Yàlla la, yaa ko nangul ñaanam ya. Iftax kon nag na nga hubbil lii ñeel ma, moom lay firise. Waru duni te Yàlla nag ma delloo ilaa Daari Salaam, ma jëm ci kër ge di Daari Salaam ca Sénégal. Wan fexe Yàlla nga jëriñee bii ci sama jëmm ji anaasa nit ñi jëmiyaan ñoom ñëpp. Yaa salaam, yow mi borom jàmm, te képp ko am jàmm yaa ko jàmmal. Yow sun borom, maa ngi dagaan ci yow, kon nag mu hubbil mboolem buntu yi ngay hubbil, ya nga baaxoo di hubbil say jàmm ñi. Waftax lanaa kulla baabin kunta faatihahu li saalihiina mina xayaati Yàlla, Yàlla na ko Yàlla hubbil. Mu ne buntu yooyu yëpp nag ma ko tëjël. Waaye Yàlla nag ma delloo nag mu ñibbee Daaru Salaam. Waaw, waaye nag bu mu ñibbee Daaru Salaam ba yegg Daaru Salaam, mboolem bindeef yëpp seen aajo yi, seen njëriñ yëpp naa leen ko mën a fajal de. Naa doon koo xam ne daal njëriñu nit ñëpp lay doon. Du ma doon rek njëriñu murit ñi wala sama njëriñu njabootu bopp wala samay soxna, déedéet. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne ñëpp ñëpp ko amee njukkal, ñëpp njëriñ la ci ñoom, am na fu mu leen féetee. Boo ko xamee ak boo ko xamut. Lakka ñee na la yow dong dong tadaraxtu sama toroxlu. Wa inna nii te man Sëñ Tuubaa faqiir ku xaaju xoolaa jëm ci yow de. Fal tux ni kon nag Yàlla nag ma doylu loo ci yow, yaa xayra muxnin, yow ngën ci aji doylu loo ku la neex fa yow, yaa xadir, yow mi aji am kàttan ji de. Yàlla, toroxlu yi may wax yëpp, di la ñaan yëpp, ci yow kottu la jëm, jëmul ci benn bindeef de. Na nga xam ne itam sama xaajoo ci yow rek la jëm. Comme nag ci yow rek la jëm nag, ma doylu loo ci yow ba ma doylu sëkk, ba du ma soxlaal kenn ak lenn. Yow mi nga xam ne yaay ngën ci aji doylu loo ku la neex fa yow. Yow yaay ki nga xam ne tëlifoo dara, lu la neex def, kon man nga ma koo defal. Su li sama toroxlu ileek jëm na ci yow. Laa ilaa xayrika, waaye jëmut ci keneen ku bokkut ak yow, yaa rabbi, yow sama borom. Fa kon nag Yàlla nga nekkal lii ñeel ma abadan faw. Wax fas ni yaata Yàlla nag ma dollee wëttul sa bopp. Yàlla, sama toroxlu daal ci yow dong la jëm, waaye jëmul ci keneen ku bokkut ak yow de, yow sama borom. Toroxlu gi may toroxlu daal ci yow dong la jëm, waaye jëmul ci keneen ku dul yow de. Kon nag ci yow dong la jëm. Waaw, kon am na lu war sama diggante ak yow, kon nag may nekkal ci waxtu wu ne ba faw. Yàlla ma boo lagee jëm ci yow rek, mu kàttanu la di la dimbale. Waaye mu ne nag ma wëttu ba faw te di ma nekkal ba faw. Yaa rabbana, yow sunu borom, woo naa la. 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 Mu mel ne Yàlla dana ko: ah, dégg naa la di. Sëñ Tuubaa ne ko: istajib, kon nag na nga nangul lanaa ñeel sunu ñaan. Yow sunu borom, woo naa la, yow mi borom fajar ak tusubar ak takkusaan ak timis ak gee, nang ñu nangul sunu ñaan. Naa jeytu ko diyante nag yow al yow ma tey jii. Wa inni te man Sëñ Tuubaa moo xunun aji wóor la ma péng bil istijaabati na nangul nga ma de. Wa inni te man muuminu aji gëm Yàlla la. Waaw, yow sun borom, tey jii man Sëñ Tuubaa diyante nag yow dina ñaan ci waxtu ne, te wóor na ma péng ne diyante googu may diyanteeg yow, la ma lay ñaan yëpp wuyul nga ma ko, nangul nga ma ko. Ndax man de muumin la, ab juddit la ci waxtu wu ne, ku am garante la ak sécurité nan lum ñaan Yàlla sunu borom dana ko def. Kon nag sadaxtu, dëggal naa ne annaka nag yow al ilahu, yow dong yaay buur, wa samadu, yaay kilifa bu ñëpp jëmale aajo te jubloo aajo jëm ci kenn. Walam talit, aaw, kenn jurul la de. Wala ta déet, walam talit te juróo de, wala ta déet mawloo dan ngay ku ñu jur ahadat kenn de. Yàlla, dëggal naa ne yow sunu borom, yow dong yaay buur di kenn ku ñu war a jaamu. Yow yaay ki nga xam ne juróo kenn te kenn jurul la de. Maanaam doonoo koo xam ne da ngaa bay koo ci kenn wala kenn bay ko ci yow, ba tey amul kenn ku bay koo ci yow. Kon nag sadaxtu, dëggal naa ne annaka naka yow al ilahu, yow rek yaay buur bu ñu war a jaamu. Wa samadu, yaay kilifa gu ñëpp jëmalee aajo te jublu aajo jëm ci kenn. Walam talit, waaw, ta juru la kenn. Wala ta mawloo dan te déen nga doon ku ñu jur de. Aat ci kenn kenn de, amul kenn koo jur wala ku la jur. Kon ku dul Yàlla nag jur nañ la wala ngay jur. Du'a yi samay ñaan, istajib, nang ko nangu sari'an ci lu gaaw, yaa ahad, yow Yàlla muy kenn. Yaa moo xam ne yow muy aji doylu loo ku la neex fa yow. Lay sa loxo déet di la ñeel ahad kenn ku fa an ci ay nawla de. Yàlla nag ma nangul sama ñaan ci lu gaaw gaaw, defal ma ko ci lu gaaw, ma amee ko nu ma ko bëggee. Yow mi nga xam ne yaay aji doylu loo ku la neex fa yow. Yow mi nga xam ne amoo benn nawle ku ñu lay tëkkale di la ko nirole, déedéet, amul de. Kon nag xin yi nag ma fegal fii daareen ci aduna ak àllaaxira kullama yi dur lépp luy lore. Wa suux Yàlla na nga màngal lee jëmee ci man fii ma ci biir aduna ak àllaaxira kullama yi sur lépp loo xam ne daf may bégloo. Yàlla, lépp lu may lor ci aduna ak àllaaxira, musal ma ci, fegal ma ko. Lépp lu may bégloo ci aduna ak àllaaxira, kooku nanga ko màng bu ñëw ci man. Wa jeex Yàlla nga jëmale lii ci man. Allahuma, yow sunu borom, kulluma yufit lépp luy jëriñe. Wal taxini Yàlla nag ma fegal jumlatama mboolem la nga xamee ne lay sa yufit du jëriñe de. Yàlla, lépp luy jëriñ nit ki ci aduna ak ëllëg yomal xiyam, nanga ko màng bu ñëw ci man. Lépp loo xam ne du jëriñ nit ki ci aduna ak àllaaxira, coono rek la koy jural. Kon nag Yàlla musal ma ci de. Mu ngi noonu kon ñaan la yoo xam ne benn bu ci nekk bu matala la de. Yàlla na Yàlla fayal Sëriñ Tuubaa.